Waa ayca gars yi, tey moom si Ñaa Xarañ Loo laay ñëw. Ñaa, dama bëgg nga déglu ma bu baax, nga ne xott ne xujj, déglu ma bu baax ma wan la. Ayca, ñu dem ci li nga wax paa bi ba pare. Ayca.
Liggéey nag liggéeyoo, boo màggee ñi ngay mel paa yu perte yi ne ci restaurant yi nii di joxe affaire. Xam nga kii dafa fooy ndawam dong moo tax mu màgg toll nii di joxe affaire, mais bu liggéeyoon ndawam, gérer ko, def li mu war a def, jaar fi mu war a jaar, dana romb fii di.
Waa baax na, ñëpp dégg nañ ko. Léegi ñaa, dama lay laaj benn affaire. Yow, lan moo la leer ni boo demee ba am âge bi paa bi am, di nga mën li paa bi mën? Loolu laa lay laaj, loolu laa lay laaj. Ba pare dama lay wax benn affaire fii: xale yi commencé guñu, mag ñi jeexalaguñu. Kan moo réussir dundam? Dama lay laaj ba tey, maa ngi lay laaj de ñaa. Ba pare gis nga yonent Yàlla Daawuda dafa toog li saxaar ñaan Yàlla 12 at, Yàlla mayu ko. Mu li saxaar, Yàlla ne ko soo gisee man boo ma ñaanee duma la may, doo dunde sa ñaq. Yow ak paa bi, kan mooy dunde ñaqam? Ñaa, ma jàngal la dara. Dafa am ndox moo xam ne du jóge asamaan, du jóge si suuf. Xam nga mooy lan? Mooy ñaq doomu aadama. Te paa bi servir bi muy servir bii si restaurant yi, yow da ngaa saaga kurlu restaurant. Ba pare képp ku am restaurant rek waratulaa may yow nga ñëw fa lekk palaat, même boo doon jënd palaat 50 000. Képp ku yor restaurant ak foo mën a yoree restaurant ak restaurant bi lépp lu muy jaay, boo fa gisee Ñaa Xarañ Loo, sanctionnel Ñaa Xarañ Loo ci restaurant yi. Il faut sanctionner Ñaa Xarañ Loo. Kullu restaurant laa wax, waratu faa dugg, waratu faa dugg. Te yow war nañ la interdit kullu restaurant, parce que gis nga nii mu ñëwee nii, fekk paa bi di servir, mu filmer paa bi di ko xas. Ñi na faa fekk client mu filmer ko di ko xas, parce que kii di daan dooleem, c'est que moom la mën a filmer. Bépp restaurant boo xam ne bàyyi nga ko mu dugg sa restaurant, barki rasulullahi, mën na laa filmer. Gis nga, waaye nag lépp may wax, damay wax rek. Ba pare gis nga suñu njiit moo war a xoolaat bu baax ñi koy wër, parce que boo seetee Ñaa Xarañ Loo mii, yaa ngi dégg yow ñaa sinapeur du métier, sinapeur du métier. Boo ko weddee, laajal caméraman original mu wan la ba xam li ngay cadré baax na wala baaxul, li ngay cadré baax na wala baaxul. Ba pare soo leen gisee sinap dox ci Sénégal, xam nga lan la? Kenn ku si nekk da ngay woo sinapeur pour mu tontul la sa noonu. Ñun ñëpp kenn ku nekk sa noonu moroom nga. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay nekk noonu. Da ngay gis ko xam ne da ngay dëkk ak moom, mu am lu mu la war a wax, nangu la kaa wax, jël kenn ci internet bi na ko waxal ma diw nangam, pour xaslu la, pour saagalu nit, pour dugg si ay détails yoo xam ne mooy loolu. Yow kër goo dugg fu mu toll nii, bu fekkante ne paa bi lii nga ko wax, xel moomu nga yor, saytaane nga fa. Xoola Kaliphone mi nga xam ne amul argument di nutu dara, ñu jox passeport diplomate, saagakat